Léegi yow, est-ce que bëgg nga nekk ak ku góor koo xamante ne yow rek yaa ko bëgg?
Déedéet.
La moo
Dama bëgg góor boo xam ne jigéen ñoom la ñu bëgg.
Nga
Ko defee mu xëccoon tax ñoom.
Nga xëccoon tey ñëw. Jaajëf les gentlemen, tey dañu wàcc sur le terrain, dem wax ak jigéen ñi, poser leen ay questions pièges entre guillemets pour wan leen yéen la moo tax ñoom ñu préféré bad boy yi te yëguñu ko sax. En fait, lenn lu jigéen ñi di wër si bad boy yi, dañuy éviter loo xamante ne dafa monotone bu mbokk. Ñoom dañuy bëgg seen sentiment yi di yéeg di wàcc, te loolu si bad boy nga koy amee mais le plus facilement possible, parce que waa ji chaque jour ak teg bi muy def, et puis moom moment mu toog xelam du dal, waaye danaka maa ngi génn dem fii sax commencé na imaginer est-ce que waa ji du lii, te moment boobu xaw na si mer. Boo leen nekkoon ak kenn kooku vraiment, disons entre guillemets, amul benn problème, chaque jour boo leen yeewoo xam ngeen ne lii la nar a def, après lii, après lii la may wax, amul dara lu bees. Entre kooku ak ki nga xamante ne yow wóorul, bu tayee fii lay génn, bu subaa mu génnee fii, waaw, day am ay chance. Ñaari relation yooyu, ban nga si gën a sawar a nekk? Ñaar yëpp wóor na ne kii moom mu ngi waxaa yow, dafa bëgg àgg fa sore yow.
Ah, ka baax ka rek.
Yow, ñaar yooyu, ban moo la si gën a?
Deuxième bi.
Deuxième.
Bad boys yi dañ xam nañ la ñuy waxee ñoom, kon mën na jógee si mer bu garaaw ñëw si waa ji, waa ji wax ak moom, xam nga, làmmiñ bu neex bi, affaire yooyu, ba moom mu kiif wàcc. Donc jóge na si mer, wàcc na léegi si ok, mu ngi ci jeg saay waa ji def benn affaire boo xam ne c'est n'importe quoi, mu mer a wàcc nekk noo dëgg est day yéeg di wàcc. Ñoom loolu day garder seen attention si biir relation bi.
Pourquoi te le premier bi la mooy doon problème?
Mooy loolu, bëgguma ay góor yu nooy yi, mooy góor bu kuy dooraate laa bëgg quoi, am fulla kuy nappe.
Foofu la moo tax jigéen bëgg bàyyi woo dëgg présence masculine bi en fait. Xam nañuy bëgg góor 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 dëgg bu leen taxaw di jaay rek. Te bad boy yi, mun naa ne la fekk sax nga am bad boy te du boobu du fa nekk géeb lu mu ko wax rek waaye naka war na non non non. Te bu gel bi defee dara lu kiiwul, waa ji day ñëw carrément wax ak yuuxu kat buubekat yi.
Entre yéen nekk koo xamante ne yéen ñaar yéen a tolloo âge wala yaa ko mag, ban moo la si gën?
Di tolloo moom.
Ok, entre koo xamante ne yéen ñaar yéen a tolloo âge ak moom moo la mag, ban moo la gën?
Moom moo ma.
Moom moo la moo tax.
Te man bëgguma ko yeb quoi, man maam ku ma mag respecté ko moom gën a.
Respect bi, c'est nan lay feeñee exactement la?
Dama koy rus wan ne kii nii moom ma mag, war ma kaa dépassé yooyu noonu.
Le fait que ñooñu ñu am préférence boobu, c'est parce que daa am kuy taxaw amul góor yàlla dimbali ma, du nii nga war a defee, du nii, tu vois, di leen gëdd carrément, di leen guider. Et loolu lañ bëgg sa ay jigéen lañ. Donc comme li wax tout le temps sur côté podcast yi, dañoo bëgg góor bu leen supérieur.
Exactement.
Donc ñi nga xamante ne fa lay ñëwee gis problème du ko wax, ak ñoo xam ne day ñëw ne la carrément saa yi nii bu doxul damay dem sama yoon wala affaire yooyu noonu, loolu lañ bëgg.
Léegi entre ki nga xamante ne dinaa wax lu mu bëgg a ñu baax, ki nga xamante ne loo mën ci def garaaw, moom day mun rek avancer garaaw, ñaar yooyu ban moo la si gën a?
Pause. Avant muy tontu, dama leen fàttali ne coach yi, ils sont disponibles pour waxtaan sur WhatsApp. Nga wàcc si description vidéo bi, nga cliquer si lien bi. Ayca, c'est reparti.
Premier koo xamante ne lu ma def moom garaawul moom, merci baax. Bu ko defee du ma corriger samay ko.
D'accord, donc kaw koo xamante ne daal entre guillemets moo la féete kaw, moom ngay seet comme ça.
Du ma wax dëgg fa yooyu noonu.
Ok, c'est bien.
Après beneen affaire bi gën a important bi ma gis ne carrément loolu noonu dañ ma xeex souvent, nga jigéen ah pour bëgg a changer nit, comme def dara muy baax nii, da ngay xool ñun mun nañ def benn affaire ak suñu copain, kenn du si kenn du xam te àdduna du musa waane bañ toog problème ba ñaan maa la defal. Non, mais si ñoom rek nga koy dégg, maa la defaloon li keroog, maa la defaloon lii ba ngay am, maa la lool kii ma dañoo bëgg yooyu. Du coup tout le temps dañuy bëgg ñoom ñuy def nekk au devant de la scène, di la jàppale, di la changer. Donc dañuy ñëw rencontrer benn waaj yoo xamante ne dundul amour, tu vois, am yoo xamante ne doxu si, comme te ne peut-être day fumer, day génn guddi heure bu ko neex, day buloma affaire yooyu, ñu bëgg a ñëw nekk ak yow ci loolu nga xam ne ay problème la, di la pour bëgg la changer en fait.
Ku jigéen koo xamante ne dafa bëgg marié, mu nekk ak ku góor koo xamante ne moom ka naan pareegul pour mariage par exemple, wala bëggul mariage, la moo tax ku jigéen ki continuer nekk ak waa? Est-ce que amul benn affaire de ji ku jigéen ki jàpp na ne mën naa changer waat?
Waaw, parce que waaw, wala mu jàpp ne kii ba fu mu jëm dafay tax.
Ba fi mu jëlee tak.
Parce que dama gis samay copines yu bëri yoo xam ne dañuy am ay copains yu muy nekkal, dama leen di xam. Franchement gars yooyu noonu, je recommande pas carrément que de non génn la kii, parce que je vois que du ma ne dañoo bon, mais quand même yoon bi ñu jël baaxul wala affaire yooyu. Mais damay wax ba sonn saa waay, non bàyyil kii mooy loolu. Jamais ñu bàyyi, te tout le temps si man la ñuy ñëw toog, man waaye daf may def, man dama sonn, dama nii. Mais je le dis, mais fekkee da nga sonn, mais bàyyi li nga dem. Mais never xam nga yaa saa yi mu ngi changé kii bi ma defee muy commencé, et puis loolu lañ si bëgg, sentiment boobu noonu punaise.
Waaye dañuy changé waa ji.
Ouais, dañ si bëgg loolu. Mais malheureusement après même bu ñu defee changement boobu ba mu changé sax, après dañuy dem ba si biir moom, comme li nga wax nii, affaire bi stagné nii, ñu wutiwaat beneen montagne russe bu ñuy dund encore.
Exactement. Léegi ku jigéen mu nekk ak kenn mën a wax waa ji nii la meloon, mais man maa ko changé ba lii ni mu ñëw, est-ce que loolu lu ko neex, est-ce que lu muy wér la?
Waaw, ok, wër.
Doo sax yow sax bu dee yaa ngi waaw ah.
Jigéen ñi dañuy bëgg di topp góor boo xamante ne dafa am yeneen jigéen en fait, parce que réputation bad boy boobu noonu fan lay jógee? Si waa ku mu nekkal, keneen ku mu nekkal, Gars yi gis loolu noonu, peut-être changement yi wala bi mu nekkee ñoom, ni muy doxalee ñoom, réputation foofu la jógee. En tout cas waa ji daal, ñoom jigéen xam nañ ne kii jigéen jafew ko. D'ailleurs souvent bad boy bu ñëw di wax ak ñoom, lan lañ koy tontu? Ay yow xam naa yii rek ngay wax li, wala tàmm nga doxaan, wala tout le temps yu mel noonu lañ koy wax.
Léegi yow, est-ce que bëgg nga nekk ak góor koo xamante ne yow rek yaa ko bëgg?
Déedéet.
La moo
Loo bëgg góor boo xam ne jigéen ñi mënuñu ko.
Oui.
Ko defee mu xëccoon tam.
Nga xëccoon tey ñëw.
Lii tax loolu di leen intéressé, c'est que bëgguñ nekk ak koo xamante ne ñoom rek ñoo bëgg ko, parce que jigéen dañ soxla ñii leen wër confirmer leen choix yi ñu def. Donc bu ñu nekkee koo xamante ne jigéen ñi wër nañ ko, dañ naan ok, kon waaj même bu ko tànnee vraiment, c'est que ala am na ay affaires yu désirable ba gars yi wër que léegi day dem si moom. Et tout ça malgré le fait que ça augmente aussi les chances que waa ji dem tromper leen, ah dem nekk ak keneen et cetera. Mais même ñenn ñi, entre guillemets, ah, entre guillemets, am na ñenn ñoo xamante ne dañ ko siy wër, parce que encore loolu day duggaat si premier point, mooy montagne russe bi ñu doon wax noonu rek.
Donc mën nañu wax ne boo nekkee ak kenn, peut-être bëggoo mu dem naan mu ngi jéem a lijjanti ji keneen wala mu ngi jéem a dund si keneen jigéen, mais au moins na doon koo xam ne il est assez séduisant pour que yeneen jigéen bi ñu ko xoolee, ils sont quand même intéressés par.
Ay standing.
C'est ça, c'est ça le truc en fait, ah.